Moom Sall daal, macha Allah.
D'accord, mais comme li nga xamante ni junj nga ko sànq. Da nga yaakaar ni pause boobu daa am li mu doon waajal, moom moo tax mu ne nañ pousse élection yi.
Waaw, ndax Macky moom, macha Allah. Maa ngi jéggalu rek ci ñi nga xam ne dañ ko bëgg. Ba boo waxee ci ñoom ñu mer, ndaxte ku nekk yaa xam li nga bëgg sa morom. Mu ngi noonu, waaye moom nit la boo xam ne ku am xel la.
Macky.
Waaw, moo tax ku am xel rek moo mën a jokkantoog moom. Sinon da ngay sonn, dafa am xel, macha Allah. Mu ngi noonu.
Dafa am xel, macha Allah. Yaakaar naa ni loolu tamit lu am solo la. Nee naa la mbégte la ñu lay dalal di waxtaan ak yow ci actualité. Aussi comme ni ma la koy waxee, ñu doon xaar libération Ousmane Sonko, parce que amnistie mooy képp rek ki nga xamante ne nii jàppoon nañ la ñu génn la. Boobu ba tey chaque jour ñi am yaakaar que ni Ousmane Sonko dina génn, chaque jour ñi am yaakaar que ni Diomaye Faye dina génn. Ban yaakaar ba ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, li ma waxoon keroog, nit ñi nañ ko xaaraat. Nee naa la jamono ji ñu nekk, ñun ñoo appauvant pour mën a neexle.
D'accord.
Jamono ji nga xam ne dañ doon sonal Ousmane Sonko, nit ñi di stressé wu. Passé nañ ko. Moment bi moom Macky Sall na maytu. Waaw, loolu laa mën a wax. Mais pour ñun ñi rek, macha Allah. Loolu laa gis daal, du lu ma dégg mais lu ma gis la.
Da nga gis loo xamante ni instant yi moment mbégte lañ nekk ci côté.
Moment bi, macha Allah, dina baax.
D'accord.
Waaw.
D'accord, li nga xamante ne Macky Sall wax na ko, ne doyal na sëkk ci réew mi.
Ñun ñoo ko gën a doyal.
Est-ce que président war naa taxaw ba war a dem taxaw réew mi nga xamante ni jiite na ko presque 12 ans?
Waaw, ndaxte entourage dafa baax ci jigéen, dafa baax ci góor, dafa baax ci ñëpp. Bu dee moom mu ngi gis ci entourage am ñu koy xamal que ne yow da nga sonn ci dëkk bi, li ngay defar dafa baax, te fekk ne ñun contraire bi la ñuy gis.
Tout à fait.
Ndax wax dëgg neex Yàlla, nit bu ñu amoon ku baax comme niñ ko bëggee, comme li ñu Sonko woon tey, Macky wonoon ñu ko, lan la ñuy uti leneen?
Tout à fait.
Dañ koy téye rek. Waaw, mais bu ñu demee ba nga xam ne bu Macky ne day toog mu jaral ñu ñu génn jaay suñu bakken, kon xam nga ne liggéeyam na xoolaat boppam daal. Mu ngi noonu. Moo tax waxam boobu duma ko ñaawlu, mais dama koy rafetlu, xamal ko ne ko ñun ñoo la gën a sonn, bu demee war na dem, bu demul war na dem. Waaw.
Mu changé gouvernement. Gis nga wàcc na Amadou Ba mi nga xamante ni moo nekkoon seen candidat. Loolu tamit bañ jàngat nga am ci loolu?
Waaw, xaw ma at yi nii. Mais nañu bàyyi bu baax Amadou Ba xel, nañ ko bàyyi xel daal.
Amadou Ba, ah bon, ci élection yi ñu jëm nii?
Xaw ma bii, xaw ma baneen. Mais nañ ko bàyyi ji xel. Waaw.
D'accord, mais
nañ ko bàyyi ji xel bu baax ci moom ak Macky Sall la, ndax ku xamal Macky la. Ku téewoon Macky la ci lu bari rek. Nañ ko bàyyi xel daal.
D'accord, mais seen xaajaloo bi ñu naan sax dañoo xaajaloo parce que jubóowatuñu, moom moo tax mu jël poste bi mu ko joxoon changé ko. Ban jàngat aussi nga am ci diggante Amadou Ba ak ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall?
Waaw, pour gàttal wax gi foofu. Man Macky ci entourage am, képp ku ñu wane ne moom tey tagg na ko ba fal na ko dara, man dama koy xaaraat ci ay minutes pour ñu woo ko ne woo ma ne ñu wanewaat ne moom wàccee na kooku. Ndax nit la bi nga xam ne mënul yàgg ak benn doomu aadama.
Moom Macky.
Ci li muy àndal rek, ci li mu mel nga koy fekk si, sinon seen ànd du yàgg. Waaw, mu ngi noonu.
D'accord. Ousmane Sonko mi ngi ci biir kaso bi. Naam, mi ngi doxal parce que sénégalais yëpp gis nañ. Mi ngi ci biir prison bi, mais lu bari mi ngi koy doxal ci wàllu politique. Tey bañ doon wax ci ki nga xamante mooy Ousmane Sonko. Ak Ousmane Sonko li nga xamante ne nii boobu ba tey fu mu nekk, lépp lu mu bëgg, maanaam jeu bi nga xamante ni bëgg na ko ak Macky Sall. Gis nañ ci am na ci li nga xamante ni moom mooy solo bu baax a baax a baax. Tey bañ doon wax ci Ousmane Sonko aussi.
Waaw, wàcc daanu moo ci gën a gaaw. Nee naa la man un jour ne la ay temps su may seetaan télé ba gis Sonko damay fay télé bi.
Bëggoo ko woon daal ay temps.
Bañuma ko woon ndax doomu aadama kenn du ko bañ.
Tout à fait.
Mais il suffit que nga jege Sonko, di ko dégg, di ko gis ci lu bari, dangay dem ba dootoo amati sax yenn maîtrise ci moom. Ndax dangay xam ne lii muy wax nekkul lu muy tricher. Li nekk ci moom la. Mu ngi noonu. Ci cadre waajur dama ko ciy naw.
Cadre waajur moom Ousmane Sonko.
Waaw, dama ko ciy naw bu baax. Ci cadre na mu yoree jigéen ñi dama ko ciy naw. Ci cadre leneen ak leneen dama ko ciy naw. Moo tax man yaakaar naa lu bari ci moom daal. Waaw.
D'accord.
Te mën naa wax it ne Sénégal yi nañu yaakaar. Waaw.
D'accord, bi may ñëw sa kër, da nga ne ma Ousmane Sonko li nga xamante ne moom moo nekk ci kanamam instant yi ñu dëmmal, luy neex lay nekk ci moom.
Waaw.
Tey bañ doon dalalaatal li nga xamante moom mooy patriotes yi, à chaque fois dañ lay suivre aussi di la bàyyi xel naam. Bu ñu xawee yéex a def émission sax ñu laaj ma di ma laaj wala ñu may woo naan ma mère Seynabou lan la wax ci Ousmane Sonko. Tey boo doon dalalaatal xel ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy patriotes yi, lan nga leen di wax ci Ousmane Sonko aussi?
Waaw, gis naa keroog ba ma ne macha Allah nañ ko xaaraat ci lu neex. Am ñu bëri message def commentaire na alhamdulilah.
Ndeysaan.
Ndaxte chaque jour doo wax lu neex ci Ousmane Sonko.
Waaw.
Pourtant lu mu mës a wax ci moom da ngeen koy xaar 24 heures wala 72 heures ngeen teg ci seen bët.
Tout à fait. Waaye.
Kon boog jamono yi même boo leen doon déggaat tuuti coow wala tuuti métit ci côté am, nañu am yaakaar te xam ne ñoo appauvant daal. Te fu leer rek laa ko teg. Waaw, mu ngi noonu.
Kon Ousmane Sonko jamono ji na ñëpp xam ne ni mi ngi ci loxoy wóor comme ni ko nit ñi di waxee.
Waaw, malgré tout boo leen amoon tuuti gàllankoor, tuuti jaxasoo wala loo leen déggaat ci moom, xamal ne lu ndaw la rek, mais jamono ji ñu ngi ci étape bu neex ci mbégte boo xam ne bu daanoo ci kawam ñun ñëpp dinañ kontaan.
D'accord.
Waaw, mu ngi noonu.
Yaakaar naa loolu am na solo. Dem naa këram mu wax ma loolu. Ba tey rek maman dañuy dese di ci Ousmane Sonko naam mi ngi ci biir prison bi, mais alxames maanaam bërki démb dañoo dégg ay information que ni Ousmane Sonko dafa takk ñetteel. Ban jàngat aussi nga am ci loolu? Nit ñi ñu ngi koy wax, ku nekk ñu ngi ci yey di yàbbi.
Waaw, doomu aadama yi moom man yaakaar naa ne dañoo amul leçon bu leen doy.
Waaw.
Ndax ba ñu dalee nekk ci Ousmane Sonko di ko génneel ay mbuutam ba tey, ña ko doon def kenn amatu ci jàmm.
Tout à fait. Ñu ci ñëw waaye.
Ñii ñu ngi leen di weer, ñii ñu ngi leen di toroxal, ñii ñu ngi leen di vaar fu nekk. Kon ba tey noppalikooguñu. Ki nga xam ne ma nga fu mu nekk tëdd jaaxle bëgg ay njabootam gis leen, kooku fan la jaar pour mën a takk? Weddiwuma lu ñu wax, ndax man Abdou ni nga may gisee nii du ma wax lu ma leerut, du ma wax it lu ma seetul.
D'accord. Tout à fait.
Seetuma ko, mais gëwuma ko moo tax seetuma ko.
D'accord.
Waaw, mais rek pour bëgg ko tilimal jaral na leen lu nekk. Am na yoo xam ne dafa rafetul sax.
D'accord.
Te même bu fekkee dafa amit lu ci nekk, xanaa moom du doomu jullit.
Tout à fait. Tout à fait.
Xanaa du doomu jullit kan mooy bañ wujjee tamit. Ay jabaram waxuñu ñoom ñuy wax, nañ bàyyi jàmbur.
Parce que nee nañ moment bi ñu toll nii waroon na mën a xaar élection yi jàll pour mu waaw.
Déedéet, mais man lu ma neex ci moom, bu ma ko jàppoon benn, jàpp naa ko fukk ah, ndaxte bu ko neexoon bu bàyyi ba lépp jàll muy doog a def loolu.
Waaw. Moom Ousmane. Tout à fait.
Mais dafa ñu wan ni moom nii la mel. Bu dee dëgg la, wan nañu ne moom nii la mel. Suñ koy bëgg nañ ko bëgg ci noonu, suñ koy bàyyi nañ ko bàyyi ci noonu. Waaw, loolu la nit ku sincère di def. Mais kenn du nax nit ba dugal nit ci sa bopp ba pare nga génn yeneen jikko. Loolu moo ñu dal ak Macky Sall.
Tout à fait.
Mais moom boobu ba tey daf ñuy wan ne nii la mel. Tey képp ku bëgg Sonko, bu Sonko téye woon dëkk bi, ku taxaw ci sa rukk naan waaw bëgguñu affaire agressif xale yi nangam, nañu xam ne fii Sonko moom loolu la woote.
Waaye tout à fait.
Dañuy xeex ba am li ñu bëgg. Kon boog wane nañu boppam, wan nañu moom li mu bëgg ak li muy def. Ba pare jabar moom macha Allah yokk xeetu Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, bu dee am na ko Yàlla na leen Yàlla jubboole.
Mais tamit comme ni ma ko waxee nit ñi ñu ngi ciy wax ba tey, mais li nga xamante ne ñu ngi ko ciy wax aussi nee nañ ki nga xamante ne moom la takk soxna ba ñu affiché ko nii. Ñu bari ñu ngi naan dañoo gis ñaari soxnaam di muuru, mais ki nga xamante ni moom gisuñu mu muuru ak yu demee noonu. Loolu aussi ñu bari ñu ngi ci yey di yàbbi di ci wax aussi.
Waaw, mais moom mënoon na takk mandikat sax.
D'accord.
Avec Sonko rek mën na ko takk defar ko. Ndax man gis naa fi ki nga xam ne macha Allah musul julli te kër jëkkëram la jullee.
D'accord.
Góor lu mu mënut def ci jigéen amut. Tey mën na nekk ku bon wala mu nekk ku sikk wala mu sol lu gàtt wala nu mu mënti mel, te terewul ku baax la.
Tout à fait.
Ndax nee naa la man maa ngi ni toog, gisoo maag kol, gisoo maag dara. Te terewul bu ma nit bëggee, bu mu bëggee def dara nit lu ko lor def ko, te amul fenn fu ma ko woote sama kanam.
Ndeysaan.
Mu ngi noonu, mën na nekkit ku vulgaire comme ni ko nit ñi di waxalaatee.
Tout à fait.
Sonko dem mujj kaa def benn genre taalibe bi nga xam ne ku ko gis naw ko. Ndax dañoo xam yeneen jabaram yi nan lañ meloon avant.
D'accord.
Waaw, nañ ko bàyyi mu nekk ci jàmm laa bëgg a wax.
D'accord. En tout cas Sonko nañ ko bàyyi bu nekk ci jàmm aussi. D'accord, comme ni ko maman Seynabou di waxee. Donc mun naa ni set.